Ba muy wax naan bu ñu faloo daañu renégocier waat contrat yi, waxu opposant la ñu ko jàppe woon bu bëgg a jot ci nguur gi. État bu Sénégal tegati jéego bu am solo, réussir na ba renégocier waat contrat bi jëm ci projet de construction de l'usine de dessalement d'eau de mer de la Grande Côte. Bokk na ci li ñu waxtaane waat ba am ci ak déggoo ci contrat bi mooy naar yi bu ñu musaan a defar ndox mi ba noppi dañu koy jaaye 427 francs, waaye gannaaw ba ñu ko waxtaane waatee déggoo nañ ci 389 francs CFA mètre cube bi. Loolu nag di li am solo ndax la ñu ci wàññi ëpp na juróom. Contrat bu njëkk ba, état bu Sénégal dafa waroon a fay 20 milliards. Bu ñu demee ba 2027, ñu dem itam ba 2030 mu joxeeti 40 milliards. Waaye gannaaw ba ñu ko waxtaane waatee, léegi fu ñu doon verser 20 milliards, 17 milliards 500 millions lañ fay joxe ci période 2027 2029. Ñu demeti ba 2030, fa ñu doon joxe 40 milliards, 35 milliards képp lañ fay joxe. Bu dee li nga xam ni mooy prêt concessionnel, maanaam fi nga xam ne fi la ñu jëlee xaalis bi ak taux d'intérêt yi ni ñu koy lebalee, contrat bu njëkk ba 30% la woon. Gannaaw ba ñu ko waxtaane waate nag, léegi mi ngi ci 50%. Lii itam bokk na li gën a neex ci tëggaat déggoo gi mooy Aqua dafa war a defar benn centrale boo xam ni day defar courant. Courant boobu nag mooy doxal usine bi. Ca contrat bu njëkk ba 150 mégawatts la woon. Gannaaw ba ñu ko waxtaane waatee, yóbbu nañ ko ba 300 mégawatts. Ci 300 mégawatts yi, 150 mégawatts képp la ñuy soxla ngir mën a doxal usine bi. Mu des nag 150 mégawatts yooyu dañ koy jox Senelec ci njëg bu xéwale, mooy 18 francs CFA kilowatt par heure bi. Lii nag nekkul ak renégocier ci contrat bi, bokkoonul itam ci contrat bi, waaye dañoo sukkandiku ci xam-xam bu yaatu bi ñu am ak gis-gis bu leer bi. Léegi nag dafa am ay sociétés yoo xam ne dañuy bokk ci mbir mi, maanaam nekk ci actionnaire, di Senelec ak SONES. Bu dee Senelec moom mooy toppatoo mbirum courant bi, SONES di toppatoo mbirum ndox mi, ànd ci ak ACWA Power.